Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo. Démb ñu ngi leen doon yëgal nii dina am houle boo xam ni moo nar a laal littoral bi yëpp, li ko dalee Ndar ba Ziguinchor, houle boo xam ni dina weesu 2 mètre ak genn wàll te doon tàmbali démb. Donc mi ngi ci côte yi actuellement, nar fee desandi incha Allah ba ëllëg bu 4 waxtu jotee. Bu ñu ñëwee ci animation satellite bi, dinañu gis ni asamaan si ci li ëpp en tout cas ci guddi tey jii dina xaw a leer, maanaam du amee niir lu bëri trop, lu dul boori bët saalumu réew mi, foofu lañ nar a am tuuti niir. Bu ñu demee nag incha Allah ba ëllëg, dinañu gis ay niir yu nar a jugee ci géej gi, nar a dugg si ci biir réew mi, laal daanaka réew mi yëpp sax nag. Bu ñuy xool prévision yi ñuy xaar ni guddi tey jii, liñ ciy gën a nemmeeku mooy seddaay boo xam ni dina laal boor yi nga xam ni gox yi nga xam ni ñoo jegee géej gi, lu ci mel ni Ndakaaru ak Ziguinchor ñi nar a am 10 degré ak 9, mais tamit Saint-Louis mi nar a am température bi gën a néew incha Allah ci guddi tey jii jëm ëllëg ci fajar, nar a toll ci 10 degré ak 7. Ñi ngi fekkaat 10 degré ak 9 fële ca Diourbel. Te plus ñuy dugg si ci digg réew mi nag, dinañu gis ni température yi nañu xaw a yokk tuuti ci guddi tey ji, nar a toll ci 20 degré fële ca Thiès, waaye dinañ am tamit 22 degré ca Diourbel, ca Mbour ak Louga, am ba 20 degré ak 4 ca Kaolack, fekkaat ko fële ca Linguère. 20 degré ak 4 yooyu nga xam ni mooy température yi gën a kawe yi ñuy xaarandi guddi tey ji, dinañ ko amee ca penku réew mi tamit, ca diggante Bakel wàcc ba Tambacounda ak ki Kédougou. Bu ñu xoolee ba saalumu réew mi nag, température yi lu mu néew néew dinañu toll ci 20 degré comme fële ca Sédhiou, jëm ba 20 degré ak 2 ca Kolda. Ëllëg incha Allah, lu dul boori bët gànnaaru réew mi, lu ci mel ni Saint-Louis ak Podor mi na yii nar a am ku ci nekk 30 degré ak 7, ak Ndakaaru mi am température bi gën a néew ëllëg incha Allah, nar a toll ci 20 degré ak 7. Li gën a li ëpp ci li ñuy séntu incha Allah ëllëg ci digg bëccëg mooy tàngoor ci lii des ci réew mi, ndax température yu ci ëpp dinañu nekk ci 40 degré comme ni ñu koy gisee ca digg réew mi, ca Louga, Linguère, Kaffrine, waaye tamit ba ca Fatick. Te dinañu am tamit 40 degré fële ca Tambacounda, ñëw ba ci Bakel ak Matam. 40 degré ak 1 muy température bi gën a kawe ëllëg ci digg bëccëg la ñuy am fële ca Diourbel, amaat ko tamit ca bët saalum réew mi, ca Sédhiou, Kolda, dem ba boori Kédougou incha Allah ca ëllëg. Donc bu ñu xoolee ginnaaw loolu, ay asamaan yoo xam ni dina set ci ay niir, bu ñu ko xoolee boo di Saalum, Siin Saalum bi ñëw ba ci boori bët saalumu réew mi, ak yenn niir yu oyof yi ñuy amandi incha Allah ci bët gànnaar réew mi ëllëg. Mbokk yi, jàppale ni seddaay dina desandi incha Allah ci boor yi nga xam ni, ci gox yi nga xam ni ñoo jege géej gi ci guddi tey ji jëm ba ëllëg incha Allah ci fajar, ànd ak tàngoor ëllëg ci digg bëccëg ci daanaka réew mi yëpp sax nag, lu dul boori bët gànnaar ak Ndakaaru mi nga xam ni dinañu xaw a desee tàng tuuti. Waaye li ëpp solo te mat a bàyyi xel mooy ganax bi nga xam ni mi ngi ci réew mi déjà, nar fee desandi incha Allah ba ëllëg bu 4 waxtu jotee. Di leen ñaan ngeen bàyyi xel bu baax information boobu. Mbokk yi, looloo ñoo seen xibaar météo. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.